Jotoon ay lampe solaire yoo xam ne madame le maire, madame Mariama Sarr, moo ñu ko jagleel, jox ko marché bi, mooy marché central au poisson bu Kaolack. Moom nag kenn du wax guléet, parce que bi ñuy installé depuis 8 mois, ñëw na accompagner ñu. Bi ñu commencé, dafa jël d'abord agent yi nga xam ne ñoo nekkoon marché au poisson bu Kaolack te amuñu woon contrat, mu recruter leen ci mairie bu Kaolack, ñu nekk ay agents municipaux. Ñu pare encore, mu jël encore ay engins, mu accompagner marché bi pour le ramassage des ordures. Tey jii bu ñuy bari mbalit mi, tey ay moto ñëw ñëw di ramasser mbalit mi, dem di ko tuuri. Bi ñu ñëwee aussi encore, ñu posé wu ci jafe-jafe fay facture yi, parce que facture dafa xawoon cher, weer bu ne yaa ngi fay ay 5 millions. Mu ñu léegi nañu xalaat nu ñu defee benn solution durable, mooy maanaam ñu jéem a essayer ci solaire bi. Fekk na moom aussi mu amoon projet boo xam ne dafa ñëwoon pour alimenter mbeddu Kaolack yi, leeral mbeddu Kaolack yi. Tey jii boo jógee cœur de ville nga dem ba Coofak, solaire la fa def. Jógee encore Xaaxun nga dem ba Bustaan aussi, solaire la fa def. Mu ne encore tey jii encore na ñëw accompagner marché au poisson, yoon bi nga xam ne moo jëm xale bi nga xam ne moo jëm ci biir marché bi, mu alimenté ko, def ay lampadaires solaires. Parce que wax aussi marché, wax fréquentation boo xam ne dafay teel. Jigéen ñi dañ jógee seen kër ay 3 heures du matin, mooy mareyeurs yi di chauffeurs yi, pour ñëw wut si jën yóbbu ko ci dëkku àll yi. Yéen dëkk tax taax yi aussi xam ne xaw nañ jege Kaolack. Donc ku wax loolu aussi wax teel a ñëw, te boo teelee ñëw à 3 heures du matin te amuloo lumière, dafay am ay jafe-jafe sur le plan de la sécurité. Donc moo tax madame le maire xalaat ne tey jii marché poisson Kaolack war naa yokk sécurité bi, mooy maanaam yokk lumière bi, yokk kaaraange gi. Tey ji nag lii bu amee tey ji, fu la neex jaar, mbedd mi leer na nañ. Dañ koy gërëm di ko sant ci initiative bi mu am, ci turu mareyeurs yi, ci turu direction bi, turu encore client nga xam ne ñu ngi marché au poisson tous les matins. Donc ñu ngi jërëjëfee madame le maire, madame Mariama Sarr, mi nga xam ne tey ji mi ngi béy wàllam ci waar wi. Parce que bu ñu waxee tey ji marché au poisson, c'est vrai, outil bi ministère de la pêche moo ko moom, parce que bi ñu koy tabax, c'est à travers le ministère de la pêche, mais gestion bi dañ ko confier à la mairie de Kaolack ci li ñuy wax ci benn convention de concession. Convention boobu nag tey ji moom moo jagleel madame le maire ñu dénk ko marché bi. Donc bu la dénkee nag marché, nga ci waslu ak di ci aliment, di ci def sa doole, dañ la wax jërëjëf, parce que mënoon naa ne moomuma ko, dañ ma koo dénk rek, ma assurer le minimum. Mais tey jii vraiment mi ngi ñuy accompagner sur le plan financier, mi ngi ñuy accompagner sur le plan des idées, mais sur le plan encore de l'organisation. Donc madame le maire, madame le ministre Mariama Sarr, ñu ko jaajëfee au tour ci turu direction bi, turu encore mareyeurs yi.
Léeg-léeg dañuy ñëw guddee fi, fanaan ci lëndëm mi, wante fu mu toll nii, démb bu ma ñëwee ba gis fii lumière bi, damaa kontaan trop. Maa ngi leen ciy gërëm di leen sant, kontaan nañ trop. Yéen a xam fi ngeen bëgg a yegg, yàlla na leen fa Yàlla yeggal, ndax ñun suñ liggéey yëpp guddi la ñuy jóg. Ñu ngi nii di door a ñëw. Bu ñu ñëw liyee, léeg-léeg du ñu ñibbi, léeg-léeg fii la ñuy lii ba bët set. Kontaan nañ trop, waaw, ragalatuñ dara.
Depuis 2003 ba léegi bi ñu ubbee marché bi, man maa ngi fii. Mais tout à l'heure bi ma ñëwee ba tollu fële, juste côté Caprice, dama seen lumière yi. Bi ma gisee poteau yi sax temps yee ne biir marché, j'étais vraiment content. Mais tey bi ma bàyyeekoo nii ñëw ba côté Caprice, ma seen lumière bi mu jël rebooru tali bi jëm ba marché central au poisson, commencé ci croisement bi. Vraiment lu ma kontaan noonu doublé naa ko boog. Bu ñu waxantee dëgg, responsable yi yàgg nañ ci dëkk bi, muy les maires, directeurs généraux yi yàgg nañ ci dëkk bi, muy comme ñi demee ni Amadou Diallo mii nga xam ne actuellement moo nekk marché central au poisson. Mais vraiment suñu waxantee dëgg, ci magistère Mariama Sarr, madame la ministre, ak monsieur Diallo mi, ci leen gisee lu mel nii. Man daw agression moo tax à partir de 21 heures ci laay ñëw liggéey si, te pourtant sama liggéey mu ngi commencé à partir de 3 heures du matin. Kon suñu gisee lu mel nii, dañuy gën a sant Yàlla, di ñaanal maire bi, di ko gën a encourager, di ñaanal aussi le directeur général, monsieur Amadou Diallo, parce que depuis mu ñëwee fi ba léegi, yàggagul fi de, mais man am na yenn yu ma dénkoon fii ci marché bi. Bu ñu waxantee dëgg, alentouru marché bi, ku nekk xam na ni mu meloon. Booy dugg ci marché bi, gis nañ ni mu salte woon. Yow Pape Diop, xam nga ci dara. Ñoo àndoon di ko filmer, di superviser mboolem jafe-jafe yi fi nekkoon. Mais boo xoolee ni mu ko dalee Ba camion yi mën fee jaar, mbaar yi mun a gaare. Yaakaar naa bu nawet bi ñëwee ci la ñuy gën a xam importance su liggéey bi mu fi liggéey. Deuxièmement, lumière bi nga xam ne commencé nañ ko fi installé, te gëm naa ne ci gis-gisam ak bëgg-bëggam du yem fii. Gardien yi nga xam ne ñoom ñooy gardien syndicat bi di garder li ko wër, xam naa ne ñun kontaan nañ, mais ñoom ñoo ñu gën a kontaan.
Lii leeraay bi, sant Yàlla ko, alhamdulilah, kontaan nañ ci trop. Ñun dañu doon toog si buntu magasin di ataaya, ñi di jógee luuma ak seen coono, yore seen alal, nga gis borom vélo ñoo romb ko, këf lu mu yor, daw dugg si tali marché géej bi si lëndëm boo xam ne yow doo am fit pour topp ko. Xamoo lu mu yor, xamoo lan lay yaakaar ba jël sa alal ba dugg lii. Loolu la tey bu ma gisee leeraay bi tey, kontante moo tax ma jaar ni gën a xool leeraay bi, xam naka la. Kenn du ma ko nettali. Ku jóg defar tamit, ñu war ko mun a gërëm, war ko mun a gërëm, mun ko jox courage, xam ne tamit dafa def loo xam ne pour raison moo tax mu def ko, pour dëkk bi tamit moo tax mu def ko. Ñu ngi koy ñaanal tamit, yal na ko Yàlla fay, yal na si am lu raw njortam quoi. Macha Allah, alhamdulilah.